Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu café nga guux bala ngay naan, mox la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne ay waay, ay waay, barsak barsak gi le ku ci man nga man cee wax mbaa nga man cee artu ci def ci saxe ki tagtala ki jàmmoo tëtëtët. Fi mu toll nii tembe nag, réew mi soxla na la dëgg nag laa la wax, ndax fi mu toll nii, waaw, barsak barsak gii dañoo xamul fu nu jëm ak moom rek. Doon daw daay far tàbbi ci ab jëmb, doon daw Sénégal ndax ñàkk fa far faat. Libération yëgle kaay ni ma lii ku ni mettiwul, waaw, dangaa demul ca daxlaa rek. Keneenu njombe xew na, ma ne genn gaal goo xamante ne ma nga bawoo woon ca Cambérène. Yëgle kaay gii di Libération yi wax, déglu ko, le 25 septembre la fa jóge. Moom ci jëmi boppam ba muy dem yëpp na 78 nit laa la wax, 78 personnes. Yëgle kaay gi ne xam nga ñaata la yóbbu ca Daxla? 34 la àgg, ña ca des ñépp a faatu laa wax. Lii waay waay metteeti na ba àgg ci lool. Yëgle kaay gi ni ma am na ci ñaar ñoo xamante ni sax ci 34 yooyu mujj nañu faatu ca fa nga xamante ni moo di ca hôpital ba. Saliou Ndiir ma nga xamante ne ab rescapé la, ma ngay wax de, ma nga naan dañoo demoon ba amatuñu dara dara lu ñu lekk. Waa lii lu ko jar, lii lu ko jar, bëgg a tukki, bëgg a tekki, wàcc fi sam réew di daw daay far tàbbi ci ab jëmm, dugg ci gaal goo xamante da ngay dem ba daanaka dootoo wan. Saliou Ndiir nga naan mbir ma yemul foofu, dem na sax ba am ci ñoo xamante ni dañoo mujj ñàkk seen bopp laa wax, seenum xel dof, jekki-jekki rek naaw soobu ci géej gi. Xoolal ma lii, moom ma ngay wax de, nee na am na kenn koo xamante ni moom la dendaloon, dem na ba naan ko xaaral ma dem ci bitig bee te dem jënd ay cigarette te ñëw toog a naaw ci géej gi. Waa xoolal lii nag, xam nga ne kooko tàggali ko nag sogom de, kuy dem ba naan day jënd ay cigarette ci biirum ndox di joxañi bitig ba far daanu ci géej ga. Seeku Jaxate ne ñun de suñu famille ñàkk nañ 10 nit ci suñu biir. Ah, lii kat daa doy waar. Lu amul bànqaas ngeen ca sa mbax foo jëm, boo mënta feey foo jëm, boo mënee feey sax faatu. Ñun ñëpp nga dëkkoon ca fa nga xamante ni moo di Màkka Kulibanta. Yëgle kaay gi ni ma Libération, ma ne ko lu xew, mu ne ma yemul foofu de, am na geneenuk daraam goo xamante ni gaal ga laal wax Kayaar la bawoo, googa itam ña fa faatu bari na. Ay waay, lii ku ciy wax bari na. Observateur yëgle kaay ni gàcce ngàllaamaa takk dari. Ah, lii nag moom bari na, macha Allah. Jàppati nañ keneen koo xamante ni yëgle kaay gi ne bokk na ca ña defoon jéye ja ca Yaraa, ca bis ba waaja dëkkan Touba Gueye, bis ba mu doon dawal ba nu taal ko ba ñaari nit daal di caa faatu. Yëgle kaay gi ne jàppati nañ fa keneen, ma ne muy juróomi nit kay. Waaw kay, Tribune yëgle kaay ni ma kaay ma wax la, Sénégalais yi bokk nañ ci dëkk yi nga xamante ni ñoo gën a bari lu ñuy naan alcool laa la wax. Man di waaw, maa la ko wax de, ba ni tangalankay ñoom Sénégal ci jëmi boppam ci continent Afrique gile ñoom ñoo jël 44e, ñoom ñoo jiitu Zambie ak Kenya. Tribune yëgle kaay ko xamle. Réew mi quotidien yëgle kaay yi ñu jigéen ju téeb weeram teen moo dañuy naan de. Am na ci gone yoo xamante ni fii ci réew mi ay jigéen dañ koy def de. Moom kay am na ci ñoo xamante ni ci ay jigéen ci réew mi di naan, kenn demul ñu des. Suñu nangu nag benn dëkk dem ñu des. Yooyu la kàddu ñoo ko yëkkati, ñoo di waa kër Samba Lawbe Madinatu Salaam. Waaw, waa Madinatu Salaam day neeñu ñoom duñu nangu benn yoon seenum ndox mi lee ñu koy jël di ko jox ñeneen. Déedéet, ñoom neeñu mënuñu am eau potable ba noppi nag ñuy jëlub site te site ba dara taxu koo jóg lu dul eau potable, ñu koy yëkkati di ko jox keneen. Ñoom day neeñu espace bi ñoo ko moom, kon nag lépp lu fi juddoo ci ndox moom bala cee kenn na gonjox, ñun ñoo ci war a njëkk a gonjox naan ci ba simu leexu kay. Ca dëgg-dëgg ñoom day mer nañ ba futu. Kanu mere moo di jaraafu dëkk ba. Cey Le Témoin quotidien yëgle kaay ni ma waaw, élection présidentielle 2024, jour de vérité dëgg pour Sonko. Recours contre la radiation du leader de Pastef ci liste électorale yi. Ni ki tey ji la lépp nar a leer de ca fa nga xamante ni moo di ca Ziguinchor. Vox Populi yëgle kaay ni ma recours contre sa radiation des listes électorales, Sonko ci jëmi boppam ma ngay joué deeram. Te tey ji kay lépp dina leer ni aw bëccëg ci moom Ousmane Sonko mi lee la leer ni aw bëccëg moo di gouvernement gi nga xamante ni moom lañ doon xaar ci riim askanu sunu gaal. Njiitu réew président Macky Sall tabb na leen, wone na leen, fësal na leen. Vox Populi yëgle kaay ni ma bala ngay dem xoolal la ma ko bindal: un gouvernement de combattants dëgg lees fi gis ci élection présidentielle yi ni jëm. Équipe ministérielle politique taillée sur mesure kay pour combat bi nga xamante ni moo di présidentielle yi nu jëm. Enquête yëgle kaay ni ma remaniement ministériel, jeu de calcul dëgg lees nemmeeku. Sud Quotidien yëgle kaay ni ma nomination nouveau gouvernement, njiitu réew président Macky Sall obtenu la nga xam ne moo di continuité ba. Les Échos yëgle kaay ni ma teewul nag am na ñetti départ, juróom ñaar ñoo xamante ni dugg nañ ca biir, nee na ci sëmbax. Les Échos nam ko dippe moo di un jeu de chaise musicale. Jigéen ñaa nga ca biir de, mu ni ma juróom ñaari jigéen nang ca de, moo 18 % la kay, ndax ñoom 39 membres lañ. Docteur Pape Amadou Ndiaye ci jëmi boppam viré puis curieusement nommé. Eh waay ndaw Samba, bokkatoo waaye da ngay bokk. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ni ma remaniement ministériel, eh waay, njiitu réew président Macky Sall nga déplacé ay pion. Bi yëgle kaay ni ma xam nga nu ma ko dippee gouvernement gu yees pex ngir achever li nga xamante ne ñoo di sénégalais yi. Mamadou Talla Sabré Antoine ci jëmi boppam rétrograde na. Oulimata Sarr, ma ne ko ah, mu ni ma ak Sophie Gladima, ñoom ñëpp viré nañ leen. 39 ministres dans le gouvernement de mission. So a yëgle kaay ni ma waaw, ci yëngatu 16 yi laa la wax, 21 ci seen biir ba nëgëni nag 16 ba nga xamante ne moom la ñu toogoon fa lañ toog ba nëgëni de. Amadou Ba moom changé na. Direct News yëgle kaay ni ma Lat Diop dugg na, Mamadou Diagne Fada dugg na, Mamadou Talla génn na, Sophie Gladima génn. Le Soleil yëgle kaay ni ma xamoon nu ma ko tuddee benn équipe boo xamante.
Ni quatre orientation la am: six entrants, trois sortants, deux retours ak benn ministre délégué de plus. Premier ministre bi day ne ñeenti orientation majeure la ñu am. Le Quotidien yëgle kaay ni ma équipe bi de équipe bu élection présidentielle 2024 yi la. Antoine Diome, IMF ak Aïssatou Tall, ñoom ñëpp changé nañu poste. Amadou Ba ma nga naan lii nag gouvernement mission combat dëgg la. Makhtar Cissé di na à la présidence de la République. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma le nouveau gouvernement de Amadou Ba waa 4 mois pour convaincre, ndax mën naa ne. L'évidence yëgle kaay ni ma tout ça pour ça. Stade yëgle kaay wéq jiital gi ni ma léegi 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 dinañu xam ñan ñoo di suñuy adversaire ci CAN 2024 gi lee. Fi toll ni xam nga yan dëkk la ñuy daw laa la wax: Maroc, Algérie, Côte d'Ivoire. Xam nga lan moo gën ci ñun? RDC, Zambie ak Namibie. Lu ci am ba des daal, 19 heures lépp dina leer. Léegi mu leer ba mel ni aw bëccëg de. Sunu lamb yëgle kaay ni ma sogu guy gi ak Ada Fass kay, ka nga xamante ni moo di Luc Nicolaï jël na ko amee. Guy gi ci jëmi boppam nee na Ada Fass dinaa la delloo sa place. Ada Fass nee na ko dinaa la daan. Luc Nicolaï ni leen na ngeen lijjanti ba fexee def comme ni Balla Gaye ak Modou Lo 2010, combat njar ndim la woon de. Sey latir bu baaxee ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàkkeen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf, mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi. Ah mbokk yi, ni ngeen def? Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Mbaa yéen a ngi waaj gàmmuk Sëñ Abdoulaye Yaqin gi? Ah ñëw na de, Sëñ Aliou Sène, Cheikh Aliou Sène Baye Fall bi, gàmmu ga ñëw na. Maa la wax lii. Ah waay yow, ah samedi, waaw samedi maa ngi siyaar ñëpp, di jox ñëpp seen wàcc, waaye dellu itam di leen kontaane. Gaañi café gaa ngi fi de, waaw, di leen naan de ba simb leexu de. Ah waaw, Gossas solidarité itam tàmbali na. Am na benn waay sax boo xamante ni fi mu toll nii dafa am ordonnance su 75 000. Ñu ngi ci ñun waa Gossas solidarité ngir fexe nu ko fajee. Donc ku ci man rek nga jàppale ñu ci 78 453 48 86. Bu ko defee ñu daal di ko dajale luñ ko fajee moom ci jëmi boppam. Ordonnance bi 75 000 la. Damay bañ a tudd tur bi nag parce que lépp lu ñuy def rek dañ koy def te Yàlla tax, ci sutura. Mi ngi noonu. Ma siyaar képp koo xamante ni yaa ngi ñuy teewlu di nu bàyyi xel ak foo mën a nekk ci biir réew, bitim réew. Waaw, waaye yéen barsaak barsaak gi nag, waaye yéen nag lii nag duñ ci wax nag. Ah xolati lii, xolati lii, gaal gu yeb 70 nit, ah dem indi woo 40 nit. Waaye lii métti na, waay métti na trop. Te am na neneen geneen gaal goo xamante ni googaat tamit la mu faat bari na. Te ba na gën gone yaa ngi dëkk géej gi lànk ni duñ bàyyi. Ah lii faaw nag ñu wax ci nag. Li métti na lool ba àgg ci lool. Sëriñ Abdou Salaam Sarr, maa ngi lay bégee di la jox sa wàccuwaay, di kontaan ci képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel foo mën a nekk ci biir réew ak bitim réew. Waaw, ak fu waay mën a nekk rek ak fu mën a doon ci biir réew mi ak bitim réew rek, ñu ngi lay jaajëfal di la jox sa wàccuwaay, dellu di leen kontaane bu baax, di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun moom wax dëgg sunu doole moom du kenn ku dul yéen ñi ñuy teewlu. Waaw, ñu xelli kafe gi. Moo Seck, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Pape Diop, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Mamadou Diouf également, Keba Dia, Astou Dramé, di bëggee Lahad Diop bu baax a baax, Poulo, di bëggee bu baax a baax Fatoumata Bintou Diallo, di bëggee bu baax a baax également Baye Modou Yade, di bëggee bu baax a baax Dame Kunta, di bëggee Saliou Sila, di bëggee bu baax a baax Mia Diouf, di bëggee Absa Gueye, di bëggee bu baax a baax Lamine Ndiaye. Ah Ngañ Jaxumpa, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Ah Maymouna Ndiaye, sama xarit yëpp daal, képp ku nekk ci yéen ku may teewlu, maa ngi lay bëggee di la jox sa wàcc waay. Mbokk yi, kon ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Yàlla na ko Yàlla def ci réew askanu Sénégal. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel. Kon xanaa ma jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.